Mais tey dinañ ko xam ci jataay bi, dinañ xam itam Adji Sarr fan lay mujje. Ñiy wax procès dina amam du am, dinañ ko tëjam duñ ko tëj. Tey dinañu xam exactement lan moo war a xew ak Serigne Fallou Niane. Serigne Fallou, ñu ngi lay nuyu di la dalal ci Feeling Dakar.
Badaxtu bi bismillahi ruuxi bihin tadat ila kasfi asrarin bi baatini hintawat qul ma yahbahu bikum rabbi lawla duhaawakum. Asalaamaaleykum wa.
Sëñ Fallou, ñu ngi lay tatagal bu baax a baax. Alors ni ma ko annoncé léegi, c'est vrai que nit ñu bari ñi ngi ñu doon laajtewaat Serigne Fallou Niane à travers sa xam-xam bu sell bi, macha Allah, bi nga xamante ni bi yaa ngi ci baaxee nit ñi. Mais tey ñu nar a nag dugg fu doy waar foo xamante ni bi ñu bari sawaruñ di ci wax ndax seen xam-xam da cee jeex, lu ci mel ni mbirum Adji Sarr.
Waaw, mbir moomu dinaa la ci am lu ma la ci leeral diggante mbirum Adji Sarr ak Sonko, parce que mbir moomu dafa nekk mbir moo xam ne si dafay jaaroon, Yàllaa ko fi jaaroon pour am lu mu doon sange réew mi. Jaar na fi, bi mu amee nag da cee am yu ci xew yoo xam ne si képp koo xam ne si am nga looy gis wala am nga xam-xam doo ci bëgg di wax. Parce que mbir moomu lu nu war a bàyyi di ci wax la, lu nu war a di nekk di ci yaatal, lu nu war a bàyyi la. Parce que lu xam lu tax mooy bi mu xewee def nañ ci ay xeeti liggéey, ci ay fay wax ak ci xeetu gàllaaj yoo xam ne si képp koo xam ne si yaa ngi ciy wax da ngay mën ngay am ay yàqu-yàqu, mën ngay am ay tëju tëju. Parce que fay wax moom saa yu ñu ko defee ci mbir ba mbir moomu wax jooju ñëpp kenn waxatu ko, yow mi bëgg a jóg di ci wax yaay ki dëgër bopp. Saa yoo ci dee wax rek di nga gis ay jafe-jafe di am ci yow. Parce que bi mu amee da ngay gis ñi nga xam ne bin ñin ko ñin jiiñ xam na ne lii ñu jiiñ du loo xam ne si lu ñu war a jiiñ doomu aadama la. Biñ jógee ñu liggéey ci liggéey boo xam ne si kenn xamut dayoo bi fu mu toll ci wàllu xam-xam. Kon loolu première fois bi. Deuxième fois ñi ko jiiñaate bi ñu demee ba ci biir xam nañ ne lii ñu jiiñaante dugg nañ ci, waaye li mu leen mën a yàqal kenn xamut nu mu toll. Ñoom it ñu bëggoon wax ji fay, ñu defaat ci ay fay wax. Kon ñaari yoon la ci ay nit liggéey, ay liggéey yoo xam ne si dayoo bi fu mu foo ko takk paase na fa. Liggéey yooyu nag nee naa la fay wax saa yu ñu ko defee ci mbir moom noppi ci. Parce que soo ci dee wax wala nga ci yaatal di nga am ay yàqu-yàqu yoo xam ne si yow ci biir nit ñi yow rek yaa ko ci am. Waaw.
Moo tax bëgg a wax ne ñu Adji Sarr dafa am ñu koy jàppale ci wàllu gàllaaj.
Ah waaw.
Ok.
Waaw, parce que man bari na lu ma ci xam. Parce que bu dee Adji Sarr lu mu bon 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 nit boole na ma ak moom ñu déggante. Waaw.
Sëñ bi, yow miy toog déggante nga ak Adji Sarr?
Waaw, moom kay bu la neexee buñ paree ma jox la tur boo xam ne si yow xam na la, parce que tey gis naa ko nga dugal ko. Tur boo xam ne si xam na la, koo xam ne si xam na la te tey gis naa ko nga dugal sa seen, nga woo ko ba xam man mas na maa déggante ak Adji Sarr ñaari yoon wala déet.
Allahu akbar.
Waaw.
Mu woo la jox la Adji Sarr.
Waaw, ñuy déggante.
D'accord, sëñ Fall, est-ce que
Parce que mbir moomu mësuma cee d'accord.
D'accord.
Waaye da ngay xam ne ay nattu la yu jaar ci ñaari nit ñi, muy Sonko, muy Adji Sarr, muy Macky Sall. Baat boobu dama koy faral di wax, dama ne la affaire bi li ci xew loolu dañ ko war a rayee, waruñu warutuñ koo toog di ko tudd. Parce que la ca xew du Macky Sall, du Sonko, du Adji Sarr. Te ña ca dugal seeni loxo bisa ngi ñëw, ñoom ñëpp dina leen jàpp.
Sëñ bi, def nga révélation boo xam ne Cheikh Anta, loolu bëgg naa ñu.
Te ñooñu ñi ngi ci biir réew mi. Ñi ci dugal seen loxo ñi ngi ci biir réew mi. Te dinañ leen jàpp, te maanaam dinañ am yàqute yàqute goo xam ne si ñoom mësuñu koo foog ci seen dund. Te ñi ngi ne miig noppi. Ñenn ñi nee nañ ay xaritu Sonko la, te ba jëf jooja accès dañ cee jëf. Moo tax wax jooju bu ma sañoon daal kenn du ci wax. Parce que ñay la cay lañ ca war a lijjanti loolu Yàlla dina ko lijjanti, la ca gaa yi war a liggéey nag loolu liggéey nañ ko, mu dee bu dee ci wàllum Adji Sarr, bu dee ci wàllum Macky Sall, bu dee ci wàllum Sonko.
Sëñ bi, bi nga dégganteeg Adji Sarr lan la la wax bi la nit woowee paas la Adji
Non, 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 loolu moom jàll na.
Bëggoo cee wax.
Waaw, loolu moom jàll na parce que nekkuma nit boo xam ne si damay toog daan diw woo na ma, diw woo na ma.
Di wili pande.
Parce que loolu moom xalaatuma ko.
Secret sa liggéey
Parce que waaw, parce que man ñi may liggéey noonu.
Mais sëñ bi, est-ce que nag bëggoon nga dëgg-dëgg liggéeyal Adji Sarr yow?
Parce que man
Parce que yaa ñu ko wax ci ay révélation, je rappelle que.
Waaw, mën naa am kii xaritam la rek mu yéene ma liggéeyal ko te liggéeyalu ma ko, loolu mën na nekk. Parce que lu ci nekk kooku sama xarit la di xaritam bi ma wooyee, ah Danoo waxtaan comme ay xarit rek. Leneen lu ca topp, bu dee ñaanal naa ko du ma ko wax, bu dee ñaanalu ma ko du ma ko wax. Waaye damay wax ne ni ma amee ci yërmande ci problème boobu ci Sonko laa ko amee moom ci moom yërmande, amee ko ci Macky Sall, parce que man xam naa li taxoon Yàlla jaarale fi loolu. Mooy sénégalais yi ci boppam ñoo demoon ba fin taxawoon ak coono yi ñu doon dund, li ko mënoon a teggi mooy Yàlla teg leen am nattu, te ci ñett ñooñu la ko mënoon a jaarale. Nattu bi bu ñëwee dal ci Sénégal, lii xew-xew, lii am am am, parce que Yàlla du defar dara te bu koy defar du ci jaarale ay coono. Loolu moom mu leer.
Alors.
Waaye doo mas a dégg kilifa ñëw ci man liggéeyloo ma, may toog naan diw liggéeyloo na wala nangam, parce que damay ñaan ci Yàlla bis bu ma naree toroxal nit ci liggéey bu ma liggéeyal wala jëflante bu ñu jëflante, journée boobu Yàlla bu ma ko fekkee.
Rawal, mais quelle révélation en tout cas. Yow yaa ñu ko wax léegi ne Adji Sarr mbiru baatin mu ngi ci moom, parce que itam je rappelle que lépp loo ñuy wax baatin da ciy jiitu.
Waaw, parce que boo jëlee jigéen ñépp, jël turam, jël dat yim juddu, jël ci ay mbiram lu bari, calcul ko, jël Sonko calcul ko, jël Macky Sall calcul ko, da ngay xam ne li Yàlla doon liggéey ci ñett ñooñu la ko mën a jaar la, ay natt la yuy jaar ci ñoom. Moo tax toujours boo ci ñëwee, bul far fii, bul far fii, bul far fee, muy Macky Sall, muy Sonko, muy loolu lu ñu war a dindi ci réew mi la, parce que li mu war a raxas, raxas na ko ba pare. Wax naa la ko, lu fi waroon a jaar la, jaar na fi jàll. Kooku kenn waratu cee wax. Wax jooju dañ ko war a supprimer ci réew mi, kenn waratu cee wax, parce que lu Yàlla doon lijjanti la.
Wax Adji Sarr.
Waaw.
Dafa am lu ci Yàlla doon wane rek.
Dafa am lu ci Yàlla doon lijjanti, lijjanti na ko, kenn waru cee wax. Parce que ñi ciy wax it, koo ci gis muy dëgër bopp di ci wax it, problème rek. Parce que liñ ci liggéey laa la wax, ci xam-xam bu ñuul ak xam-xam bu bon ak lu bon liñ ko ci liggéey, ku ciy wax yaa ciy des. Parce que fay wax buñ ko xasee ba def wax jooju, képp ku ciy fay yaa ngi ci jafe-jafe. Amul ma dem te ñëw. Lii ma la wax nag, del xool nag.
Maanaam dañ cee def mbiru fay wax.
Bari na.
Parce que chaque jour dañ naan
Ñaata fay wax? Nee naa la ci côté bépp, muy ci Macky Sall, muy ci Sonko min ko jiiñ te du ko, muy ci Adji Sarr min jaaral, parce que ay nit ñoo ko sol. Affaire bi du Adji Sarr, du Sonko, du Macky Sall. Ña ko liggéey ñi ngi ci biir réew mi, te nee naa la bis dina ñëw seen tur yi dana feeñ. Bis dina ñëw dinañ yàqule ci yàqule bu bon, parce que ñi ngi fi te chaque jour ñi ngi jéem ci réew mi. Chaque jour maanaam ñi ngi jéem bëgg a nekk ci bopp bi, wala bëgg a nekk leneen, wala bëgg a nekk leneen. Saa yuñ commencé mu yàqu, saa yuñ commencé day yàqu, mënuñoo jàll.
Xanaa Sonko dafa am baatin.
Waaw, xam nga da di am pénc, chaque jour Yàlla day am ñoo xam si da leen di teg ci bopp bi. Ba ci ay xale yu góor yuy ànd, xoolal di nga ci gis koo xam ne si da ngay xam ne kii moom Yàlla may na ko. Waaw, loolu kenn mënu koo bañ. Parce que tey jii Sonko tey boo ko dee xeex, tey bu ko Macky Sall doon xeex ci gàllaaj rek, maanaam jël ay milliards def ko ci gàllaaj, gaa yi di ko liggéeyal, Sonko toog fële di mut ci benn sëriñ, moom ay sëriñ jekki-jekki xool ko neex mu neex leen te Yàlla tax ñuy jël seen alal di ko ci liggéeyal, mooy ëpp doole kay jël ay milliards def, parce que kii jël ay milliards daa santaane. Kee nag joxewul ndigal, kee ñee ay yéene la ñuy liggéeyee, ñee ñooy ëpp doole.
Dañu bëgg a wax nañu mbiru Sonko tey investir nañ ci xaalis bu bari ci wàllu gàllaaj, c'est-à-dire que
Loolu kay kenn wax ko, loolu kay kenn wax ko.
Sonko xeex nañ ko ba tàyyi ci wàllu gàllaaj.
Waaw.
Yow am nga loo ci xam?
Déggoo li ma la wax, loolu kenn wérantewu ko. Bu dee ci wàllum gàllaaj, loolu kenn wérantewu ko. Gars yi dañ doon def lépp. Man bañ naa ko ba dama daan génn di wax. Man dama daan génn di wax. Parce que man demal xool samay vidéo, bu ma bala maa génn di wax damay dem rendi, damay tëral nag wala ma tëral xar wala ma tëral nangam, rendi doog a ñemee wax. Parce que li may bu ma paree li may wax kenn mënu cee dindi dërëm. Parce que nee naa la Fallou Ñaan laa tudd, doomi Ummi Ñaan ak Modou Ñaan, sama tur le 31 décembre 1996. Kooku du ragal. Man su may wax damay wax xam-xam, damay wax ne saa yu ma naree dund te waxuma xam-xam wala di nekk ci loo xam ne si neexul, maanaam du lu ma war a nekk, du lu baax, wala di wor ay nit wala di ay nax ay nit, journée boobu bu may dee Yàlla naa dee deegu ñaaw.
Waaw, loolu moom maa koy ñaan Yàlla bu dee mooy borom kàttan gi.
Ci ab tukki nga jógee. Da nga demoon ci ay réew yoo xamante ne bii parfois dañ lay.